Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo saa su ne di ñu topp ci biir réew mi ak si biti réew, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di tàmbalee ci ziar bi ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Noonu la ñuy ziare ak ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Waaye di beral ñaan sunu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Muxtada Mbacke al Mujahidul Akbar, sunu borom dolli ngërëmam te taas ñu si barkeem. Xam ngeen ni suñ ko tuddee xel yëpp dem fii ci France, Paris, Touba Aulnay-sous-Bois, di kër Serigne Touba gi nga xamante ni mun nañoo wax ni bokk na si kër Serigne Touba yi njëkk si àdduna bi wala ci Europe en tout cas. Xam ngeen ni Cheikh Mouhamadul Mourtada taxawoon si taxawaay bu am solo. Kër Serigne Touba gi nga xamante ni seen émission Jazboul Mouride ñëwoon na fi si atub 2017, defal leen fi reportage kër geeg fi mu nekkee, programme bi nga xamante ni moo am ci biir. Ba 2023, juróom-benni at gannaaw si bi, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall Alioune Badara Ndim dellu siwaat si kër gi ngir xool programme boobu fan la toll ak kër gi nga xamante ni solal nañ ko weneen mbubb bu yees, am beneen doxalin bu yees, macha Allah, bu dëppook jamono, noo xamante ni murid yi dinañ fi mën a ñëw dundal seenuk taalibe. Xam ngeen ni moom la ñu fas yéene waxtaan ak kilifa yu baax yi nga xamante ni ñoo nekk si biir kër gi, mboolem seen rek ñi nga xamante ni jamonoy Cheikh Mouhamadul Mourtada ba si jamonoy Serigne Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér, di jàmbaar loolu wax dëgg yàlla, di kilifa yi kër gi. Kon ñoom ñëpp rek incha Allah, li ko dalee sëñ Imam Bousso, Baye Modou Fall Kébé, ba mboolem seen mag yi fi nekk yëpp ak seen i doom ak sunu seen i sët yi fi nekk di liggéeyal Serigne Touba, incha Allah, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, lu mel noonu lañ fas yéene indil sunu mbokki murid yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ñu mën di nekk si àdduna yi diñu seetaan kër Serigne Touba Aulnay-sous-Bois fii si Paris, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall.
Jërëjëf sëriñ Alioune Badara Ndim, di la ziyaare waat bu baax a baax, di ziyaar mboolem mbokk yi nga xamante ne bii ñu ngi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen santaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne bii xam ngeen ne àdduna bi ñu ngi koy liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, rawatina fii ci France tamit. Ñu ñëwoon fi tey, ni ko sëñ Alioune Badara Ndim waxee léegi rek, nemmeeku ci kër gi nga xamante ne bii bokk na ci kër yi njëkk ci Europe, kër yi nga xamante ne bii moom la njëkk a jëndal Serigne Touba ci Europe. Xam ngeen ne fii ci France, ci Aulnay, di kër goo xamante ne bii Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko doon taxawu, ci ndigalam lañ ko faggoo, waaye tamit taxaw ci taxaw bu rëy boo xamante ne bii tey xam ngeen ne kër gi ñëw na fi ay yoon yoon yoon, mboolem yoonu murit ñu baree bari ci njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim ñëw fii ci France, xam ngeen ne teg nañ seen tànk fii ci kër gi. Kër gi nag di kërug lislaam goo xamante ne bii dañ fi lépp loo xamante ne bii rek mooy loo xamante ne bii Serigne Touba Cheikhul Khadim joxoñoon nañu ko. Xam ngeen ne mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu ngi fii ci France dañ koy dundale fii ci biir kër gi. Léegi rek ñu ngi dégg booy tàmbali daanaka di dégg xasida yi Serigne Touba Cheikhul Khadim di jolli ci biir kër gi. Waaye tamit mbooleem mbokki taalibe yi nga xamante fu ne lañ bàyyi ko ci àddina bi, saa su nekk lépp loo xam ñu ngi koy dabu ci seen digganteeg sëriñ bi rek dañ koy dundale fii ci kër gi. Xam ngeen ne xew-xew yi am ci yoon yi, moo xam muy màggal yi, moo xam muy journée yi, moo xam muy lépp loo xamante xew na ci yoon wi rek, dañ koy yéene am taxaw di ko taxaw fii ci kër gi, ngir rek wane ne kër Serigne Touba Cheikhul Khadim mooy kër gi nga xamante ne bii lépp lu ñuy defal Serigne Touba lu nekk foofu lañ koy daal di indi defe ko fi. Waaye tey jii nag ñu ñëwoon ngir nemmi ko nañ ko defe woon 2017, ñëwoon nemmi ko kër gi. Waaye kër gi xam ngeen ne amaat na ay coppitu ak yu yees yu fi amaat. Yooyu yëpp lañ fas yéene ànd ak kilifa yi, waaye ànd ko mbokki taalibe yi nga xamante ne bii ñoo jiite liggéey bi, tàmbale ko ci sunu baay, sunu jëwriñ Serigne Modou Fall Kébé, di jàmbaar lool ci liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim fii ci France. Tey jii ñu dénk ko lu bari ci liggéeyu kër gi, mu ànd kook jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor kër gi, Serigne Alioune Badara Ndim. Ñu daal di dugg rek su ko defee waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu naka la kër gi doxee, rawatina jamono yi nga xamante ne bii am na yu bari yu coppe ko waat ci biir ak liggéey yoo xamante ne bi amalaat nañ ko fi, ñu ànd ko mbokki taalibe yi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax. Jërë ngeen jëf. Kebe, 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 alhamdulilah. Samay sila sek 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 sek, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikal.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Mbaa sonn leen ci yoon wi?
Sant nañ baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla.
Barikal.
Jàmm rek la.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mbokk yi, kon ni leen ko waxee, kër Serigne Touba, kër Serigne Touba gi nekk fii ci Touba Aulnay-sous-Bois, bokk ci kër Serigne Touba yi jiitu fii ci Europe, bu doonul sax bi jiitu. Mu ngoog, macha Allahu rabbi, fekk fi sunu baay yu baax yi, Baye Modou Fall Kébé, nga xam naa dina sëñ Mbacke Seck ak mboolem sëñ Modou Xarma ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo doon yëkkati xasaayid yi nga xamante ne jug ngeen ko dégg léegi. Mbokk yi, di kuréel gi bàyyi seen lépp waxtu wu nekk ñëw di dundal seenu taalibe fii si kër Serigne Touba gi, ànd ak seen waajur yu baax yi.
Di leen ziar bu baax a baax. Kon bàyyi sëñ Modou Fall, xam naa ngeen dalal ñu rek, bu ko defee suñu duggee mën a yaatal bu baax a baax lu jëm si programme kër geeg lépp rek lu aaju si kër gi. Ndax nag nu ngi koy fàttali sànq, kër gi ñëw nañ fi 2017. Xool programme bi ni mu demee. Ñëwaat fi tey jii 2023, juróom benni at gannaaw si bi, gis ni kër gi am na beneen xar kanam bu yees. Gën a yaatu macha allah, am ay coppite yu si am. Yooyu yëpp incha allah danañ ko yaatal bu baax a baax. Programme bu rëy bi nga xamante ni jamonoy Cheikh Mouhamadou Mourtada ba si jamonoy Serigne Mame Mor Mbacké, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te mu ànd ak wér. Ñu ngi koy doxal bu baax a baax macha allah.
Amiin amiin. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen masawu itam ci coono bi. Xam nañ ni wax dëgg Yàlla toogu leen, te bi ngeen ñu confirmé ni di ngeen di ñëw ak léegi xat na, waaye lépp nag moom Pastef rek moo koy àggale. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, di ñaan rek ngeen àgg ci biir. Bu ko defee comme ni nga ko waxee rek, ñu jéem a yaatal. Magi taalibe yaa ngi fi, suñu doom yi nga xamante ni mi itam muy ñuy def kuréel bi itam te ñu ànd ci liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Soxna yi nag ñoom tey dadul seen bisub daayira, waaye xam naa bu soobee Yàlla dinañ organiser beneen yoon ba nga xam ne dinañ leen mën a dalal ñoom itam. Ndax itam ñoom tam ci liggéey bi lañu bokk.
Incha allah.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon
يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي. صل وسلم على المكلم ودر ياسم وسمعائي على رسول باب الوصول لنيل سولي أقمر عالي. صل دواما وزد سلاما واشكر خلاما لربنا. يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة قلب السعادة لي باعتنائي. زدني اعتداء، زدني اعتداء، زدني اعتداء بلا عناء. سابع دفاعي بلا جفاء، طيب عزائي طيب أدائي. يا ذا الوجود كل بجودي، واجعل وجودي فوق الأداء. هب لي ودادا خذ للمرادا يا من أفاد بلا كراء. هب لي برورا خين غرورا عبدا سرورا لكل راعي. واشكر خلامي قام كلامي بلا ملامي ولا افترائي. زاد اللسان نور جناني زاد أماني وزد برائي. زازت ديرا لخدميرا فلتكفي جورا لمن يرائي. أنقذ إيالي من الضلال وبالحلال خل سرائي. العتابا كل الكتابا واقبل متابا يا ذا الزراء.
قلبي بعد ابتدائي. صل وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء. صل وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء.
Kon ñu tëj kaamil yooyu ñu jàng, mbokki taalib yi di ko jàng ci ngir muy daaray kaamil yi Cheikhul Khadim. Bismillah. Kon ñu ngi ci fasaale mboolem mbokki jullit yëpp, mbokki taalib yëpp, ñi wopp ak ñi fi jógee, ñi am soxla ak lépp lu ñu soxla rek nu fas ko ci. Bismillah. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا وبركة ما تلونا هدية واصلة إلى روح نبينا وشفيعنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى أرواح آله الطيبين الطاهرين وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وإلى أرواح العلماء العاملين ومشايخنا في الدين رحمة الله عليهم أجمعين وإلى أرواح مولانا الشيخ الخديم إلى أرواح جميع المريدين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وجميع تعلقاتنا وإلى أرواح صاحب الخيرات والحسنات وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكتب الصحة والسلامة لأخينا كيتا. اللهم اكتب الصحة والسلامة لجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى جميع المرضى والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في برك وبحرك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أجمعين يا رب. بسم الله الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat bu baax a baax rek li leen ko waxee sànq fii si Touba Aulnay-sous-Bois, kër Cheikhul Khadim Serigne Touba Khadim Rasoul. Xam ngeen ni fii la murit yi nekk Paris ak ñu dul murit di mbokki jullit yi fii la ñuy daje di dundal seenuk imaan, seenuk lislaam. Waaye di ziar bu baax a baax imam Bousso mi nga xamante ni Yàlla dogal na moom la sëriñ bi teg muy imaamu kër gi, di fi taxawal julli juróom ni ki it julli àjjuma yi ba si julli ayit yi muy tabaski ak korité. Di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax. Mboolem kon mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk Paris, ni ñu koy defee fu kër Serigne Touba nekk, bii di kër Serigne Touba bi nga xamante ni baamu nañ ko ay yoon, bokk na si yi nga xamante ni moom moo jiitu Europe. Waaye te mag ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ni seen diggante ak Cheikh Mouhamadou Mourtada yàgg na lool ba jamono ji ñu ànd ak seen i doom, ànd ak seen i sët di liggéeyal Serigne Touba, tekkiwuñ benn yoon seen laxasaay. Di si ziar bu baax a baax Baye Modou Fall Kébé ñi nga xamante ni dellusiwaat fii ngir yaatal liggéey bi gannaaw bi ñu fiy jaaroon ni ñu ko waxee woon 6 at si ginnaaw, de jaaraat fi tey jii si 2023. Gis ni liggéey bi gën naa yaatu, gis ngeen kër gi soppi nañ xar kanam gi, gën koo taxawaat taxawaat bu am solo. Di ko ziar bu baax a baax. Ñàkkul ni dinañ waxtaanee it ki nga xamante ni mooy Baye Moustapha Camara, moom jamonoy Cheikh Mouhamadou Mourtada, taarixu kër gi mu xam ci lu bare bare loo xamante ni dina ko baaxee mbokki taalibe yi. Waaye it Serigne Adama Faye di ko ziar bu baax a baax, ni ko it Serigne Mbacke Seck ba si Serigne Abdou Lahad Touré mën a soññee si lu jëm si akuk taalibe ak ñun mbokki taalibe yi nga xamante Yàlla dogal na ni ñu nekk si réew yu sori yi, naka la ñu war a mën a sàmmee sunu taalibe, naka la ñu war a mënee di ñëw ci mbooloo yi ngir mën a ànd ak mbooloo mi si liggéey Serigne Touba bu tedd boobu. Imaam Bousso, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di bëgg lool fekk leen si barab bi, si taxawaay bu am solo bi. Ñu ko waxee si julli ayit yeeg julli juróom yi, léegi rek la ñuy doog a sëlmal timis. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di tànn Tur bi rek mu gën maa yomb, muy Sëriñ Mbusoobe Buso, di bokk ci mbokki taalib yi, waaye imaam dafa diis, di mbokkum taalib rek, di bokk ci ñi nga xam ne ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Mourtada ba nga ni noo ngi jéem ngir wéy ci ndigal. Ndigalul Cheikh Mouhamadul Mourtada nag ku ne xam na ko, mooy ndigali lislaam yi rek, ndax moom la ko taxoon a jóg ngir muy wut ay bërëb bi Yàlla, ni mu ko daan tudde, muy ba kër Sëriñ Tuubaa ba tey, maanaam benn la rek. Bu la neexee nga ne jàkke yi Sëriñ Tuubaa wala jumaa yi Sëriñ Tuubaa, loolu lépp jubluwaay bi rek weesuwul bëgg murid yi xam ne lislaam mooy murid, murid mooy lislaam. Ci ab murid, ab julit ak dundam ak dalam ak yëngutoom ak dalam lépp lislaam war a doon, maanaam jaamu Yàlla war a doon. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Kon loolu moom la sëñ Murtada daan dox, te loolu moom moo war a dox doxinu jullit. Ñun nag taalibe yi wala sénégalais yi sax laa bëgg a wax, am nañu sens, rawatina ñun murid yi, ba ñu amee koo xam ne xam na diñu digal ñuy def. Ndax damay wax ne kër sëñ Tuubaa yi bu fekkoonte ne amuñu woon kilifa gu mel ni sëriñ Murtada it, war nañoo am xelum ne nañ wut fi ñuy daje ngir di fa xamante, di fa dimbalante, di fa yar sunu njaboot. Rawatina fii ci France nga xam ne nekkatuñ fi immigré, waaye ay citoyen lañ fi doon. Ndax nit ki fu mu dem ba ay njabootam ne fa, ñu nekk ay français, ah boo sañoon it ñu nekk taalibe teg ci, nekk julit piir. Ci julit piir, taalibe mooy julit piris taalibe, maanaam mooy julit piir. Julit piir nag ci ñun mooy nga nekk murit saadix. Ndax boo xamee li sëñ Tuubaa doon jàngale, xam ni mu bëgg ab murit mel ni kooko, boo ci jaaree da nga nekk julit piir. Loolu mooy tolloo murit saadix. Loolu nag kon ñun am nañ sens sax ba fekkee ne xalaat nañ ko, xalaatuñ ko, waaye am nañ ko ko xalaatal ba tegal nu ko, ba tàmbali ca, ba jiite ñu ca, ba teg ñu ci yoon. Kon ñun wax dëgg Yàlla sant Yàlla rek lañ war a def. Ndax ni ma ko waxoon sànq, kenn du tukki di xaar ne damay dem ba yegg di jaamu Yàlla, ndax xamoo lu Yàlla dogal. Lislaam daal amut loolu. Lislaam li mu am mooy waxtu wu ne yaa ngi nekkub jullit, boo ko nekkatu lu nekkatoo ko, waaye moom amul xaar. Sëñ Murtada loolu la xamoon, moo tax mu ne fi ngeen nekk defe leen ko fa, bu ngeen demee fee di ko fa def, bu ngeen fi nekkee, bu ngeen fi jógee bàyyi fi ñu koy def, muy njaboot gi ak ñi leen fi wutu. Ndax lislaam moom kenn ku ne danga cay bay sa wew, sa la nga man, ñi ci des wéyal, loolu rek la. Waaye nag liggéeyal sëñ Tuubaa la ba tey. Liggéeyal sëñ Tuubaa it waxiin la, waaye sëñ Tuubaa liggéeyal na Yàlla ba Yàlla fay ko, kon ma nga ca àjjana yi xéewlu. Kon liggéeyal sa bopp yi la ci wet, ndax man amila saalihan fa li nafsihi. Mbir mi lu fi waay def yow lañ koy fay, loolu daa mat a xam. Maanaam ki jiitee ki jiitewut ak loo ci mën a duge, kenn Yàlla du jaawale faye kenn di ko jox keneen. Kon lu fi waay jëf rek noonu ni koy nga xam ne bàkkaar du wàlle, wala taziru waaziratun wizra uxraa, bàkkaar du wàlle. Ni ko noonu jëfi kenn kenn du ko jël nga dem yow mi ko jëfoon. Dañuy wax sax maanaam lii ñuy màggalante sax, yow mi may màggal man la nga may màggale man moom ma ko, yaa ko moom. Sujjóot bii ñu def sax, yow mii sujjóot yaay wut barke, lañ cey fay man moom ma ko, yaa ko moom. Kon jëf ji kenn ku ne bu xamee ne boppam lay jëfal, kon dana ci sawar lool. Te it pay àdduna ak àllaaxira la, ndax du càggi nag ku jëf rek lu baax man ngaa bañ a xam pay gi ci kaw àdduna, mais Yàlla moom doo jëf mukk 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 ci Yàlla tax ca fayu la ko. Mën na la ko fay masal la ci àdduna wala mu fegal la, waaye àllaaxira mu musal la ba mu fegal la, ci bu ci ne bénéfice la. Kon moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam naan bu leen dee ñaan Yàlla bu leen yàkkamti, bu leen ne lu tax ma ñaan boobu te awma, ndax ñaan faw mu fegal la wala mu ñu jox la ko léegi, wala mu fegal la, wala ñu dencal la ko.
Pertement amu ci. Jaamu Yàlla yëpp noonu la mel. Kon daal am nañ chance bañ dajeeg Cheikh Mouhamadou Mourtada mu digg ñuy def, noo ngi ci ba tey. Yëf yi alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, yaakaar naa ne ku dib taalibe war laa ñor, te sax li war mooy bépp taalibe bu dugg ci réew mii, moo xam fi nga nekk, moo xam da nga fay ganasi, war ngaa nemmi kër Cheikhul Khadim comme ni ngeen ko defee. Kon noo ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ndax jot li ngeen di jot li nii dana tax ku xamutoon xam, ku yëgutoon yëg. Liñ fay def daal weesuwul li nga xam ne moom la jullit war a def, di jaamu Yàlla ci waxtu wu ne, dimbalante ngir topp Yàlla. Ndax noonu sax la mbooloo mu tudd jamiyatu taawuni ala taatillahi wa rasulihi, dimbalante ci jaamu Yàlla. Dimbalante ci jaamu Yàlla nag lépp ngi ci biir. Lépp looy dimbalante sa moroomam jullit rek ngir mu jàpp ndal ko jaamu Yàlla rek, loolu ndimbalante la. Kon daal sëñ yaakaar naa ne tënk Loolu lañ ci mën a sànni.
Jërëjëf.
Toog naa ba ci kanam waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sëñ Bousso bi Bousso, ñu ngi lay ziar bu baax, di la gën a joxaat seen wàcc, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di bëgg si yaatal gi.
Bousso bi.
Xam ne daal ni ko Cheikh Mouhamadul Muxtada al Mujahidul Akbar santaane woon, weesuwul jaamu Yàlla, dimbalante. Ni ko sëñ bi waxee. Niñ ko waxee, ñu ngi fi saxal julli juróom yi, di fi saxal julli ayit yi, di fi dajee, di fi waxtaanee sunu lislaam. Waaye mel na ni junj nga ko sànq, sunu doom yi nga xamante Yàlla dogal na ni ñu ngi ganee si jamono si dëkk bi ba màggee fi, mel na ni it am na liggéey bu yaatu boo xamante ni sëñ bi mu ngi koy def si mboolo si gone yooyu, si ndigalu sëriñ bi. Di nag mel na ni ñëw nañ fi bis fekk xale yi ndeysaan di tari alquran gu set wecc te am solo. Maanaam mel na ni ñu ngi leen di tàggat seen ko diine ci kër gi.
Waaw, xam nga loolu mooy liggéey bi gën a rëy ci liggéey bi, ndax dëgg la mag ñi am nañ fi, am na solo ci ñoom, ndax dañ fi denc, dañ fi garder la ñu amoon muy seen lislaam ak seen taalibe. Fii dana ko sàmm, ndax ñu ci baree bari bu fekkoon ni lu mel ni amut, xëy na duñ sawar dem ci ñeneen ñu xamut, xeet wuñ xamut, ndax la ñuy wax duñ ko xam. Kon lu mel ni am ñu fiy wax ak ñoom liñ xam, dana tax ñu gën a téye seen la ñu amoon, ndax seen aada ak seen cosaan ak seen diine lépp day war a dund, bu dund rek lay dee. Waaw, ndax diggante dund ak dee la rek. Waaw, kon nag mag ñi dañ ko fi dundal. Waaye nag li ci ëpp solo mooy ñi nga xam ne moom xamaguñ seen diine, xamaguñ seen cosaan. Ci cosaanul Sénégal aada yi murit mooy lislaam. Loolu kon buñ leen mënee dajale fenn, ñu fay ñëwandoo, ñu fay ñëw, ñu leen ko fay jàngal muy seen diine ak seen aada, loolu daf leen di jàppale bu baax ëllëg, ndax dana tax duñu réer, duñu sànku. Ndax nit moom faaw mu jaxasoog nit. Nit moom niñ ko war a wax, nit ay garabam. Yàlla dafa bind doomu aadama ngir mu jaxasoog moroomam doomu aadama, kenn mënut a beru. Waaw, boo leen boolewul rek leen boole leen, bu leen lislaam boolewut, dëgg boolewut, caaxaan boole leen. Kon nag ndokk ñu ngi leen fi jéem a boole, deen yar, deen jàngal seen diine, deen jàngal seen aada, ñu fiy xamante, ndax loolu rek jaroon na ko. Ndax buñ gisew duñ xamante, ci ñi fi jot a ñëw xamante nañ ba noppi bay siq ay wëlëre. Loolu de bu yaatoo, lu mu gën a yaatu rek, yaakaar naa li ñu bëggoon dina gën a yomb. Kon gise bi ak daje gi da ciy am solo. Loolu nag lañ fiy jéem, noo ngi ci. Xam naa ay liggéey ak yooyu moo ñu tënk, waaye loolu mooy jubluwaay bi, mooy yitte ji. Yitte ji dëgg-dëgg mooy yar gone yi ci diine. Loolu moom ñoo ngi ci, incha allah.
Alhamdulilah, jërëjëfati sëriñ Bousso bi Bousso imam, nga nangulaatal ñu ko rek, di ko ziar bu baax a baax, macha allah, ci yaatal googu. Di ziar bu baax sëriñ Aïssa Fall, sëñ Mamour, soo fàttali ko, di jàmbaar si kër gi moom it. Ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Bañ fi mujjee bokk na si ñuy dalaloon. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Aïssa Fall, mu ngi yóbbante ay diyo ziar. Baye Moustapha Camara, xam naa si moom la ñuy jubu. Bu ko defee mën a waxtaan ak moom bu baax, mu dikkaatal ñu si taarixu kër gi, fàttali ñu bu baax sunu jàmbaar jooju Cheikh Mouhamadul Muxtada, Yàlla na sunu borom dolli ngërëmam te taan si barkeem te yàggal fi loolu sëriñ Maam Mor Mbàkke mi nga xamante ne moo ko fi wuutu, sunu borom yàggal ko fi loolu te moo def wér. Kon xam naa ni sëñ Moustapha Camara bu ko defee jéem a séq ak moom it tuuti waxtaan, mu fàttali ñu cosaanal kër gi ak Cheikh Mouhamadul Muxtada, taxawaay bu am solo bi nga xamante ni taxawee woon na ko si kër gi, comme ni mu koy taxawee si mboolem kër yi si àdduna bi wërngal képp rek. Cheikh Mouhamadou Muxtada, Yàlla nañ ko sunu borom dollee fayal, dolli ay ngërëmam bu baax. Maanaam vision bi mu amoon ba tey jii foo wër si àdduna bi, maanaam si continent yëpp, foo fa dem fekk nga fa ay kër Serigne Touba. Waaw, te lii rek la si jublu woon, kër Serigne Touba yoo xamante ni mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, kër Serigne Touba yoo xamante ni ay mbokki jóge nañ feneen sax ci leneen daal di tabbi si diine l'islam, te du dara lu dul kër Serigne Touba yooyu ñoom ñoo ko waral. Bii nag bokk si benn si cosaanu kër yooyee nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mourtada bis bi mu koy wax naan nañ ko wut, yaakaar naa ni moo si sax jiitu, moo si jiitu. Mbacke Seck di ko ziar bu baax a baax, moom it bokk si magi kër gi, bokk si magi murit yi nekk si dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, ànd ak mbokki taalibe yi liggéey bu am solo bi fii si kër Sëñ Tuubaa Aulnay.
Ñu leen dellu si ziar bu wér, ñun itam di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu leen di ziar yéen ñëpp, di nuyu suñu kilifa gi toog di sëñ Bousso, di imaamu kër gi, yor ko ci yor bu wér bu sell. Waa France yëpp ñu koy gërëm, ñu nekk murit ak ñu nekkul murit. Am na ci sax suñu mbokku jullit yoo xamante ni ci seen association bopp dañu ni képp koo xamante ni yaa nekk imam kër Sëñ Touba, yaay nekk imam murit ki jullit yi nekk France yëpp, en tout cas nit ku ñuul. Mayoon nañu màndarga boobu imaamu kër Sëñ Touba. Kon mën nañu wax ni ci ñoom moom mooy imaamu jullit yu ñuul yi nekk ci France yëpp. Mi ngi tudd Fayaka, ñun association boobu. Waaw, bu ñu jubloo ci njàlbeenu kër gi, ci Yàlla mi nga xamante ne mooy suñu borom, may nanu ba fekk nanu lu bari, ndaxte sëñ Mourtada 1988 ou 89 la fi ñëwoon, woonu ci hôtel bu mu dalan bu tudd Flat Hotel ci booru porte de Versailles. 1988 ou 89 doon naa ci waxtaan ak sëñ Serif barki dem rek, ñuy nattable ci ñaari at yooyu ban la ci. Mu ni ma am na dossier bu mu yor, benn rapport bi ñu defan, réunion bi ñu defan ak sëñ bi, te at mooma mu àndan ak sëñ kii na mu tuddati, waaw.
Alaaji Yande.
Waa, ñoom Alaaji Yande ak kii yooyu, waaw.
Sëñ Xaasim.
Ak sëñ Xaasim, ak dinaa leen jox tur wi léegi bu ci sama kii ko yooyu génn daal. Sëñ Modou Mamoun Ñang.
Sëñ Modou Mamoun.
Sëñ Modou Mamoun Ñang la àndalan def ak ñun waxtaan, réunion bu yaatu, wax nu baat yi mu nu waxan. Bi ci jiitu moo doon: dama bëgg ngeen booloo nekk benn, yéen ñëpp, képp koo xamante ne kii yaa ngi nekk France di wuyoo taalibe sëñ Touba, nga bokk ci. Booba ci jamono yooyu ñu ngi fi woon ak daayira sëñ Abdou Lahad, daayira sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, daayira sëñ Touba. Daayira yi bari woon nañu, mais daay def waxan daayira yooyu yëpp ngeen booloo nekk benn, tudde di wut benn daayira, tudde ko Jamhiyat Taxawari ala Taxati Laay wa Rasul. Muy benn, ñetti tomb la woon, muy benn tomb bi ci topp mooy bu ngeen booloo nekk benn, ngeen wut fi bisu sëñ Touba boo xamante ne at mu nekk man Mourtada dinaa ñëw ànd ak yéen ñu màggal sëñ Touba.
Noonu la ko waxee woon.
Waaw, ñu daal di wut bisu sëñ Touba, jàpp ko ci fin août, début septembre, foofu lañ ko daan defee. At mu jotit mu ñëw ànd ak ñun ñu màggal sëñ Touba. Ñetteelu tomb bi, xam nga wax naa leen booloo nekk benn, wut fi bisu sëñ Touba. Ñetteel bi mooy ñu dëgmal fi kër sëñ Touba ci France. Yaa ngi doon wax naan ci bokk na ci kër yi jiitu, waaye moo jiitu.
Moo jiitu.
Ci dëkkum nit ku xonq. Na leer nañ, ndax booba temps fekk na Afrique amoon ay kër sëñ Touba, Côte d'Ivoire ak Gabon ak voilà yooyu yëpp, mais yeneen dëkk yi.
Mooy kër Côte d'Ivoire gi nekk si Treichville. Waaw, Treichville.
Maanaam foo xam ni ñoom ñoo ko moom laay wax. Waaye foo xam ni dañu ko loué amoon na ci dëkk yëpp. Waaye foo xam ni Murit yi ñoo ko moom, ñu tudde ko kër sëñ Touba, fii la jëkke. Lii mooy bu jëkk gi. Te bi gii amee la ñëpp am. Loolu nag la sëñ bi doon def de waxante war ak ñun ñetti baat yooyu. De kii rapport boobu sëñ Modou Mamoun Niang moo ko bind. Sëñ Chérif barki démb doon nañ ci waxtaan maak moom, mu ne ma dina ñu ci wutal copie jox nu ko ñu garder ko fii. Arab la ko bindoon, def naa sëñ mi ngi ci ay yére sëñ Chérif Mbacke. Wax na ma ni dinañu ko jox copie ñu garder ko. Waaw, bi loolu amee ñu dal liggéey ba nekk ci 88 ou 89 ba 96 la ñuy soog a am kër. Lu jiitu loolu sëñ bi ñëw na fi ay yooni yoon dinu jàppale, dinu soññi. Ba def naa 91 ou 92 la fi ñëw jël lu mat 700 000 francs CFA. 700 000 francs CFA jox nu ko, ni nu na ngeen ubbi compte te ngeen jiital ci lii. Ñu jël xaalis boobee, booba ñu ngi ko ubbi woon ci banque mu ñu daan wax BNDS. Xaw ma ndax amati na ba léegi wala déet. Banque BNDS. Rue Hamelin, 20 rue Hamelin ci Paris. Foofu la ñu ubbi woon compte ba, jël 700 000 yooyu dugal ci. Li tax ma wax leen 700 000, nombre 7 boobu dafa am lu bari lu ci sëñ bi def. Ndaxte gardewaat nañu xaalis boobu ba 96, ñu fu nekk wër nañ fa ci kër ci France. Amuñu ba fii nu toog. Fii bi ñu koy am, ku ñuy wax sëñ Malick Faye moom moo ko jëkk, moo fi jëkk a jaar fii ci koñ bi, gis ñu doon jaay kër gi nekk ci ginnaaw, mu jël suufu sëñ Touba sànni ko fa, kër gi nekk ci suñu ginnaaw. Waaw, mu sànni ko fa. Ñu tegaat ci ay at, benn bis suñu benn mbokk taalibe bu tudd Fallou Ndiaye doon yóbbu ay doomam ñuy jàngi alxuraan, mu réer, te pourtant fii la dëkk, réer ci biir dëkk boo xam ni fa nga dëkk, di kalaayoona ba ñëw jaar fii ci bunt bu mag bi ngeen jaar bi ngeen di ñëw, mu gis ñu bind fi à vendre. Mu daal di xool kër gi, am lu ko wax ni fii la. Mu daal di ñëw sama kër wax ma ko. Ñu ñëw xool ko, kër gi benn màggatu tubaab bu amoon ay 74 ans, 80 yooyu moo fi nekkan moom dong. Ñu bi ñu waxtaanee ak moom, mu jox ñu rendez-vous dimanche. Dimanche ba ñu ñëwee jaar fii, bi ñu yéegee ci kaw, bi ñu demee ba ci foofu ngeen dalan léegi, danoo fekk ay doomam, ay sëtam ñëw fi dessin fi ay kër yi africain, ay néegu ñax yu bari. Soxna si xaw a am kersa ndax kuy jaay sa kër ba pare gis fa ñu fay bind ay kii, mu defe ni daf nuy xaw a kii daal. Waaw, mu ñuy demandé naan nu na ngeen ma pardonné ndax sama sët yi ñoo fi ñëw bërki démb, sama kër gi yépp ñu bind ko ay néegi ñax. Moom mu xool ma, ma xool ko, ñu ni pat. Noonu la ñu waxtaaneek soxna si ba jubboog moom. Ma delluwaat ci numéro 7 bi. Xam nga sëñ bi 700 000 francs CFA la nu jox. Kër gi ñu ngi ko am, ñu ngi ko jënd, mi ngi nekk ci turu sëñ Touba le 21 août, le 21, xam nga multiple bu 7 la. 21 août 1996 la nekk ci turu sëñ Touba. Te ñu ngi ko jëndee 710 000. 7 bi dellu si na. Kër gi 720 quelques mètres carrés la. 7 yi bari nañu lool. Waaw, moo tax man leen na ngeen jàpp ci numéro 7 bi. Lii mooy histoire boo xamante ne bii mën naa leen ko jox comme introduction ci histoire kër gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa.
Jërëjëf Serigne Mbacke Seck, kàddu yi am solo loolu, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Li ci waroon leer yëpp wala li sëpp bokk leer na nañ. Kër gi moom këru baatin la, këru cosaan la, kër gu Cheikh Mouhamadul bu ñu am si ndigalu Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu jiital si addiyam ak niñ ko amee mu taw feexa lool, tubaarkàlla, macha Allah. Kon nag nañ xam ni këru lislaam la, te xam naa loolu si kanam danañ si ñëw sax gën a soññ bokki taalibe yi.
Maanaam bi mu nu joxee 700 000 yi, daf ni leen, daf nu na ngeen ko ubbi compte bi, na ngeen ko ubbi bisu àllarba. Loolu dama ko xaw a naa Bisu àllarba.
Bisu àllarba.
Ma xamal leen ni kër gi le 21 août bisu àllarba la woon.
La woon.
Bi muy nekk ci kër sëñ Touba. Bi muy nekk ci turu sëñ Touba, bisu àllarba la woon. Ku bëgg nga dem nga jël calendrier nga xool le 21 août 1996.
Macha Allah.
Bisu àllarba la woon, comme ni ko sëñ bi wax ni nañu ubbi compte bi bisu àllarba te jiital ci lii.
Est-ce que Jërëjëf, loolu leer na nañ.
Asalaamaaleykum. Nekkee ci turu sëñ Touba, damaa ñëw fii maag sama mbokk taalibe moomu ñuy wax mi ma àndalan, muy Fallou Ndiaye. Bi kër gi nekkee ci turu sëñ Touba, bi ñu ubbee ñu dugg fekk fii yëpp nekk am ñax. Ci bunt bii ngeen di seen fi la ñu taxaw di xool kër gi, jekki-jekki gis ñetti xale yu génn ci biir ñax mi ñëw. Kii moo ma wax ni naa àgg ci loolu, waaye daf may daaneel léeg-léeg bu ma koy wax. Danoo taxaw fii, ñetti xale ñëw yor ay t-shirt mbubb yi yam fii. Boobu temps garabu pom a ngi fii ci bunt, ci digg kër gi, ba garabu pom ak benn poire, voilà. Xale yi daal di ñëw nuyu ñu, daal di ne nu danoo bëgg ngeen may nu ci fruits yi. Fekk boobu xam nga mois d'août fii fruits yi dañuy ñor ci France. Ku xam France xam nga loolu. Ñu ni leen dagg leen, ñu daal di jël seen t-shirt yi def ko nii, dagg ci pomme yi ak kii poire yi sotti ci. Ba pare di demaat, man ma woo leen ni leen kaay leen, ñu ñëw. Man leen waaye yéen nu ngeen tudd? Ñu daal ne nu ñun ñooy gardien kër gi, barke sëñ Touba. Da ngeen xam ni ñun ñooy gardien wu kër gi. Ñetti man leen ne kon nu ngeen tudd? Kii ni Masamba, kii ni Ibra, kii ni Cheikh. Ñu daal di jaar fii dem.
Jërëjëf Baye Serigne Mbacke Seck, maanaam indil nañu bu baax genèse kër gi, lu am solo, macha Allah rabbi. Kër Sëñ Tuubaa la, kërug lislaam la, ubbil nañ ko ñëpp. Ndax nag loo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mourtada, ni ñu ko waxee sànq, moo ci joxe ndigal ba pare jiitu si. Kon nag moom loolu moom dinañ si ñëw sax si soññe yi ca kanam, gën a soññ mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk, xam ni kër Sëñ Tuubaa gi nii war nañ fi mën di ñëw, ni ko suñu sëriñ waxee sànq, sëñ bu soobee, di dundal seenug lislaam bu baax a baax, ndax nag aljamaatu rahma. Kon nag foo mën di wéet di dundal sa lislaam it, yaakaar naa ne def ko si mbooloo moom mooy gën, rawatina mbooloo Sëriñ Tuubaa. Di ziar bu baax a baax sëriñ Cheikh Sarr, sëñ Balla Babou ak sëñ Sidi Fall, sëñ Sidi Sarr mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni ñoom ñooy saytu kër gi, jël seen kàddu jox ko Baye Balla Babou mi, xam naa mu dikkal ñu tuuti si ni ñuy taxawoo kër gi rek.
Ah, wax bi nag du gudd. Ci kër gi moom, jawrin Mor Fall Kébé moo ñu ci jox cër bi, ñu bokk ci bureau bi, waaye yàgg nañ fi di raxas yi bool te bokkul woon ci dara. Waaw, fekkee nañ lu bari. Mbacke Seck mii ak Cheikh Ibra Diop, bi ñuy ñëw di taf benn tableau ci buntu kër gi, man maa jógee sama kër di dem marché, maa leen jàppale bañ takk ko. Kon fekkee nañ lépp. Waaye nag sëñ Kébé dafa ñëw takkal ñu dara, muy ñu yore kër gi, doon gardien kër gi, ku dugg at ku génn ñu xam. Muy Cheikh Fall dafa ñëwul tey, dafa liggéey, ak Sidi Sarr mii toog nga xam ne moo nekk ci biir kër gi, at man mii ci topp, ñun ñett ñun ñoo yore ndigalu kër gi, nga xam ne lu ciy dugg dinañ oo jawrin mu yëg ko, bu waree dugg dugg, bu war su dugg du dugg, ak lu mu munti doon nag. Waaw, ñun loolu mooy fii suñu liggéey, ñu bokk ko mbokk taalibe yi fi nekk yëpp. Te pour ñu won leen ne ñu ngi koy garder bu baax a baax, ndax sëñ Mbàkke Sekk mi xam nañ ko, sëñ Buso Buso bi mais xam nañ ko bu baax. Ah, sama nijaay moom xam nañ ko moom bu baax a baax. Waaw, muy Waxaab Fall, ñu xam ko bu baax. Sama sëriñ bee toogit di Abdoulahat xam nañ ko bu baax. Sëñ Matar Sylla mee toog xam nañ ko bu baax. Moustapha Camara nga nekk toog. Mor Fall Kébé di sëñ jawriñ xam nañ ko bu baax. Waaw, sëñ Ablaye Guèye mele tamit di Baye Fall xam nañ ko bu baax. Sëñ Ablaye moom it xam nañ ko bu baax a baax. Xam nañ Moustapha kii Mouhamed Kébé mii. Waaw, Ibrahima Ndoye mii tamit, Ibrahima Tamba xam nañ ko bu baax, ndax moom ma yëgal leen ne li sëñ bi bëggoon ci dëkk bi xamaguñ ko woon sax, waaye ñu ngi koy commencé xam. Ndax moom mii benn bés la ñuy def benn saal fële, ñoom ñuy def seen saal ngénte wala seen saalu takk fële, ñaari saal yi dend. Dafa jógee seen saal ñëw ba suñ saal, ñëw ba ci man, ne ma man de damay gëstu ci sëñ bi, waaye damaa bëgg fu ma ko gën a xamee. Ma ne ko bu dimanche na nga ñëw kër sëñ bi. Bi mu ñëwee ma boole ko guney Baay Faal yi, ba léegi mu ngi fiy ñëw. Ma boole ko sëñ Bousso mu di ko jàngal, di yokk xam-xamam. Kon moom boobu ba léegi mu ngi fiy ñëw. At Sidi Sarr, at Cheikh Faye mele toog, moom it ci magum taalibe yi ci kër gi la bokk. Waaw, Njaabi Gueye mii toog moom itamit ci magum taalibe yi la ci la bokk. Moom Kaolack lañ xamante ba fii, ñun ñoo yore woon Sadi Xal Mouridine. Kon daal li ma leen di mun a wax ci kër gi, waaw, mooy daal ñi fi toog nii ñëpp ci magum taalibe yi lañ bokk. Waaw, ñun nag dañ ñoo sas pour ñuy garder rek. Waaw, loolu nag mbégte la, ndax fuñ ne la kër Sëñ Tuubaa ne ko yaa koy saytu. Waaw, kooku moom dëgg-dëgg ñu ngi ciy soññ, buñ sañoon ñu bañu fi rek bañ faatu. Waaw, buñ sañoon, waaw, ku ñëwati dag ñuy bay ñuy garder kër gi rek ba xëy faatu. Waaw, man daal loolu lay ñaan ñu may ñu ko. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp nag, mag ñi fi nekk ñëpp. Am na yenn yoo xam ne nag du ma ci awati, ndax mag ñi wax nañ ko. Li am ci kër gi yëpp moom du ma ci awati. Mais nag suñ fonction moom ci kër Sëñ Tuubaa gi moom laa leen doon yëgal rek.
Saytu.
Te di leen ñaanal yéen tamit. Yal na leen Yàlla taxaw.
Amiin, amiin.
Ba ngeen continuer ci ni ngeen ne.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay ziaraat bu baax. Yéen ngeen bokk ci mag yi kër gi, kër Sëñ Tuubaa gi nga xamante ni sànq dégg nga Serigne Mbacke Seck li mu wax, di kër goo xamante ni 1996 ba léegi fii ci digg Paris, si biir Paris, en tout cas Aulnay-sous-Bois, di dajale mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk rek. Lan mooy taxawaayu bépp mbokki taalibe, raw mbokki jullit de manière générale, ci kër gi, moo xam si jëmmi boppam, moo xam si njabootam?
Waaye li nga xam ne mooy jëmmi ndigal li moom bés bu na day gën a yees, du màggat. Jëfe gi ak ñàkk jëfe gi moo ci am, waaye ndigal li mu ngi fi te du fi jóg. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu daana wax ne murid day yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob, ndax xob ngelaw dana ko jël dugal ko foo xam ne moom ngelaw moo ko fa dugal du ko fa mën a génne. Kon nag na nga yemale ci murid bu nekk ci benn barab moom dong ak nekk fa ak junni, bu ko yemalee rek dana dem. Te ne ku dem ma dem, ku demul ma dem, foo geesoo gis mbooloo ci sa ginnaaw. Kon nag ndigal li nga xamante ne ñun amoon nañ ko, Yàlla tawfeex nu ñu am ko ci ndigalul Cheikh Mouhamad Mourtala radiyallahu anhu, tàmbali koo jëfe ba mu agsi fii. Ku fi ñëwet gis na jëf jaa ngi fi, taalib bi fi jëwoon ñu ngi fi, ñun ñii ñu ngi fi, am na ñu jiitu ñu ci fàttaliku ku ci mel ne Baye Cheikh Mbuub radiyallahu anhu, ku ci mel ne sëñ Moustapha Ndiaye, ñooñu nekkoon fi doon ay mag yoo xamante ne ñu ngi doon jëfe ndigalul Cheikh Abdou Lahad Mbacké ba mu agsi fii ci ñun. Nañ góorgóorlu ci ndigal loolu, ñu fexe ba ñun niñ ko puso bi daal bu mu réer suñ loxo. Ñi sant nag mag ñi nga xamante ne jaar ñu moom ñëpp ñu ngi fi. Suñ Modou Fall Kébé mii di jëwriñ ci fi mu toll nii am nañu ko fi jiitu, waaye liggéey bi moom mi ngi fi. Kenn day liggéey ba wàcc rek keneen ñëw. Wàcc gi nga xam ne ñoom wàcc nañ ko, am na ci ñoo xam ne dañoo wàcc wàcc sunu borom dogal baa ñëw ci ñoom, am ñoo xam ne dañoo nekk ci yeneen yitte, ñeneen aw leen ci liggéey bi, ñeneen am ci liggéey bi, waaye teewul liggéey bi moom mi ngi fi. Li may dëggal sama bopp di ko soññee ci taalibe yi mooy ñu gën a góorgóorlu ci ndigal loolu nga xamante ne doomi Sëñ Tuubaa joxoon nañu ko, waxoon nañu ko, te yóbbante wuñ ko ci kenn ndax moo ci jiital alalam comme ni ko Sëñ Mbàkke Sekk waxe. Ndigal loolu nag mi ngi fi ba tey jii, nañ gën a góorgóorlu ci loolu te gën a jàppante, ndax am na bayit boo xamante ne sëñ Murtala sëñ Bousso fàttaliwu ko, waaye xam naa ne fàttewu ko. Waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, loolu la fi waxoon fii. Amoon nañ fi gan bu ñuy wax Cheikh Abdoulaye Mbacké Ibnu Serigne Souhaïbou. Bi mu fi ñëwee bi ñu ko joxee carnet waxuñu ko lu muy bind, mu dañ ko jox carnet mu ne ko dañoo bëgg nga wutal nga bind lu bayit bu ne jaar nga fi. Waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu lu bind, te kenn wax ko ko, bi ngi toogoon fee booba. Kon nag suñ ndigal dinañ koy fàttalente te gën cee góorgóorlu. Mbooloo nag bu ñu àndee gën a am doole. Waaye fépp fu ñu tasee bu doon par juróom-juróom lu ñu fay def lu mu baax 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 néew doole la leen di jural. Waaye ndigal lu mag li moom mooy kër Sëñ Tuubaa gii.
Moom lañ Sëñ Tuubaa teg, mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada, moom la ñu fa wax, ci lañ nekk. Képp ku ci ñëw, loo fi joon jàmbaar jàmbaar, xamal ne yaa ngi defal sa bopp, defaloo kenn. Loo fi yaafus yaafus, xamal ne yaa ngi tardal sa bopp, ndax ki mën a fay moom dana fay, te Sëñ Tuubaa wóor na ku leneen la tële ba mu des fay. Kon nag kenn ku nekk nag ñu gën a góorgóor, gën a soññante te gën a jàpp ci liggéey bi, di fi daje comme nii ñu koy def dimanche. Toog sa kër, ñëw ci kër Sëñ Tuubaa, jàng fi benn bayit, gis naa Sëñ Tuubaa moo gën lépp. Boo toogee si loo fay def lu mu yàgg yaatu yaatu, wóor na sëñ Blaat sëñ Xarit doon wax naan Tuubaa de jaamu fi Yàlla dafa gën, waaye dafay gën a sakkane. Fépp la baaxee, waaye ci Tuubaa la gën a sakkane. Te fii mooy suñu Tuubaa nag, rawatina doomu Sëñ Tuubaa nekk fi, teg fii tànkam, fanaan fi ba tey, di fi ñëw di ñu fi fekk. Ndigal li nga xamante ne nag amoon nañ ko ci sëñ Mourtada, muy ba mu fi bàyyi ko ba sëñ Saliou moo ci tegaat sëñ Mamoor yeesal ko ca. Bi mu fi bàyyi ko, sëñ Alaaji Baara moo fi tegaat sëñ Mamoor yeesal ko ca. Bi mu fi bàyyi ko, sëñ Sidi Maxtaar noonu. Amul kenn ku fi ñëw daal ne ndigalu sëñ Mourtada la kat wutal naa leen wutal ku dul sëñ Mamoor. Kon nag ñun fi mu toll nii am nañu yoon, te yoon moom nekk mooy ndigal la.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad Touré, soññe bi am na solo lool, macha Allah, di ko ziar bu baax moom it ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Aulnay, di fàttali mbokk yi fi lañ nekk di waxtaan ak kilifa yi nga xamante ni Yàlla dogal na ni liggéey bi seen loxo la nekk ak ñi ñu ko àndal ñëpp nag. Di ziar bu baax a baax Baye Modou Fall Kébé mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni mooy jëwriñu kër Serigne Touba gi fii ci Aulnay-sous-Bois. Waaw, ànd ak liggéey bi nag mboolem magi taalibe yi, di beralaat ziar bu baax ak sàkku si moom ñaan, di Serigne Bousso be Bousso mi nga xamante ni Serigne bi Yàlla dogal na ni ci njëlbeen bi ba léegi moom la fi teg muy jiite murit yi ci liggéey bu rëy bi di sàmm tut tànk it. Sëñ Mamour, laataa ñu dugal Baye Moussa, Baye Modou Fall Kébé, ñu ngi ziar bu baax sëñ Mouhamed Kébé di suñu wëllër bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ndaje murit moom foo dem fekk ko fa, di jàmbaar lool nag. Waaw, bëgg sëriñ bi lool, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, ak mboolem njaboot gi rek ñu ngi lay ziar bu wër a wër, wax dëgg Yàlla. Baye Modou Fall, gannaaw bi ñu déggee mbokk yi, ñu dellu si ñu bu baax a baax si taarixu kër gi. Ni ñu ko waxee woon, kër gi 1996 ba léegi mu ngi topp lu jëm si programme am ni nga xamante moom la ko sëriñ bi bëggee woon. Ni Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla na suñu borom dolli ngërëmam. Ba suñu jonn Yàlla yi tey ji liggéey bi di dox ba ak si seen yoxo. Ñu gis ki kër gi ñëwoon nañ fi ñun ñii suñu wàllu bopp ni ñu koy defee gëstu fépp rek ci 2017, ñëwaat fi tey gis soppiku, ndax gis nañ ni kër gi dafa mel ne dañ ko dafa jëm kanam, ci dañ ko solalaat yeneen buy yees am, maanaam taw tubaarkàlla gën a yaatu ci lépp rek. Wuuteeg nag liñ daan li ñu dégg fan yi ñu naan kër gi dafa mel ni amatut dara loo xamante ne mu ngi fi xew, ndax ñëw nañ fekk fi mbooloo mi, fekk fi kuréel gu jàng, fekk organisation boo xamante ne maanaam kër gi na mu daan doxee noonu lay woy di doxee ba léegi. Nu ngi lay siyaar bu baax a baax liggéey bi fi ngeen ko fekk ak fi mu toll jamono ji.
Ñu leen di sant nag bu baax, foofu la ñuy tàmbalee, ndax lii ngeen def nii dafa nekk loo xamante ni bi ne wax dëgg Yàlla dafa bokk ci lii gën a jàppandil maanaam liggéeyal sëriñ bi. Buñ ne liggéeyal sëriñ bi nag moom mooy jaamu Yàlla rek, waaye ñi nga xam ne moom xam nañu dara ci sëñ bi, buñ déggee baat boobu dinañ xam ni mbiri sëñ bi moom léppam génnut Yàlla, daram génnut Yàlla. Kon lii ngeen def nii dañ leen ciy sant bu baax, di leen ci ñaanal itam yéene ji nga xamante ni bi ne moom ngeen ci am itam, ak coono bi nga xamante ni bi ne moom ngeen di daj, wax dëgg Yàlla, ndax loo xam ne démb rek ci ngoon la ñuy wax, mu jaral leen tey jii ngeen jóge maanaam ba Suisse Genève, xëyee fa fajar, ñëw fii jiitu ñu fi sax ñun ñi nga xam ne ñoo war a daayira. Loolu wax dëgg Yàlla Pastef la. Te itam xam nañ ni maanaam comme ni ngeen ko waxee sànq rek, liggéey bi da ngeen ciy jël seen wàll daal, maanaam bàyyiwu leen ko ak kenn. Xam naa buntu boobu dañ koy tëj rek, waaye daal ñu leen xamal ne suñu xol sedd na lool. Ki nga xamante ne itam mooy maanaam seen kilifa ci liggéey bi itam, ñu koy ñaanal bu baax, ndax lii tey bu ko deful woon lu bari mën nañoo jafe ñun maanaam taalibe yi.
Sëñ Alioune Thioune.
Waaw, sëriñ Alioune. Kon ñu ngi koy sant bu baax, xam ne ba mu koy xalaat xaj na ñu bari gisuñu woon fa mu doon gisee, waaye kenn ku ne xam na ne yu demee nii ñu bari buñ ciy dugg xaalis moo leen ciy tax a dugg, waaye moom liggéeyal sëriñ bi moo ko ci tax a dugg. Kon doonte miinante wuñu bu baax sax, xaj na mas nañoo gisante benn yoon su ma jumut, waaye ñu ngi koy sant moom, ngeen jottali ñu ko suñu cant bu baax.
Xam ne ñu ngi koy ñaanal, ndax ñun li ñu bëgg a def dafa laaj ay leeral, dafa laaj maanaam itam fu ñu toll taalibe yi di ko xam, ndax ak umpante maanaam mooy indi ñaari ay jafe-jafeñ. Ginnaaw moom nag Yàlla daf ko teg foo xamante ni bii na bàyyi na lu bari ngir jàppandi lii, kon dañ ciy sant. Waaye itam bu ko bëggoon a def itam ba noppi te tasewul ak maanaam ay taalibe yoo xam ne itam dañoo xam li mu bëgg ñu ànd ca, kon itam du sotti. Moo tax ñu yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Xam naa bala may ñëw ci laaj bi rek, ci sëñ Bousso mi liñ doon wax, moom tam ñu ngi koy sant bu baax, ndax moo fi suñu kilifa. Kenn ku nekk xam na ni mbooloo bu ñu àndee, ki nga xamante ni bi ne maanaam moo jiital maanaam li ñuy wax maanaam tey ji mbiri diine yi, kooku moom moo fi suñu kilifa. Kon nag ñi ngi fiddalewaat kóllëre gi, ndax ay taalibeem lañu. Donc kon ñu ngi maanaam topp di ko xamal ni ko rek ñu ngi topp ci ginnaawam. Lépp loo xamante ni bi ndax xalaatam la rek, suñ ci jaarloo dinañ ci jaar, ndax xam nañu, waxuma sax maanaam bokk gi nga xam ne maanaam moom la bokk ak maanaam Serigne Touba, loolu moom da koo teg fële sax, waaye maanaam Serigne Touba da koo jàppe rek comme Serigne, te loolu itam lay doxal, moom la ñuy gis ci moom. Looloo tax itam ñi fi jaar ñëpp fi lañ ko fekk ba seenu maanaam àpp liggéey jeex, comme ni ñu ko waxee sànq, ñi wàcc liggéey ak ñi nga xam ne itam ñi ngi fi, waaye li ñuy wax ay réalité maanaam jamono ni muy doxee moo leen tënk ba tax maanaam mënuñu wéyal yenn liggéey yi. Kon li tax ku ñëw mu nekk fekk yow moo lay wan ne kon tegu na ci yoon wi nga xamante ni bi na moom la Serigne Touba bëggoon. Ndax su dul woon loolu itam taalibe yi am nañu fullay ni maanaam kon kat kii li ñu gis ci moom doyuñu, waaye dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom gën a jàppandil maanaam ab taxawaayam, li mu yéene Yàlla suñu borom dimbali ko ci, ndax maanaam su ci amee ndam rek ñun ñoo ci am ndam. Liñ doon wax itam ci xale yi itam, maanaam li ma ci doon bëgg a dolli rek, maanaam jàng bi dafa yemul ci xale yi rek, ndax bari na fi ay mag ñoo xamante ne tey jii lu bari maanaam rawoon na leen ñu bëgg a dabu, ak ñoo xamante ne xaj na sax jotuñu woon a jàng, te moom ba léegi bunt yooyu yëpp ubbi na ko, nga xam ne tey ku ci maanaam amut rek yaa ko wutut, waaye moom ci boppam ubbi na bunt yëpp, te ñun tam fas yéene nañ ci ànd ak moom pour gën ko koo jàppandil ci kàttanu suñ borom. Kon xam naa lépp moom mënees ko wax, ñuy sant itam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jëkk a jaar itam ci waxtaan yi, lépp matale na, muy mag ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, muy ñoom sëñ Mbacke Seck ak ñoom Moustapha ak ñëpp rek, boo ci tuddee kenn rek mel na ni maanaam tudd nga ñëpp. Am na ci ñoo xam ne sax tey ji bëggoon nañoo ñëw, waaye dëkk bi ni mu mel ci sedd bi gis ngeen ko, te itam ay mag lañu te wér gi demee wut noonu, demee ni ñoom ay Alassane Mbaye ak ki nga xamante ne bi ne mooy Bassirou Diop ak ñoo ñëpp, xam nañ ne Alassane yaram bi demee wut noonu, waaye ñoom ñëpp yëg nañ ko, ñu ngi koy rafetlu di leen ñaanal itam bu baax a baax a baax. Kon dégg nañu lépp daal ba ci ki nga xamante ne bi ne moo mujjee wax muy Sëriñ Abdou Lahad, maanaam ci soññe bi ak yëpp, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Kon xam naa ñu ñëw ci waaw, kon xam naa ñu ñëw rek ci laaj bi nga xamante ne bi moom la Sëriñ Alioune Badara laaj, muy laaj boo xamante ne bi ne bu am solo la. Ndax kër gi moom ni ngeen ko fekkee rek moom noonu la mas a mel. Maanaam li taxoon sëñ Murtada, Yàlla na ko Yàlla suñu borom dolli ay leer ak yërmande, la mu bëggoon ak gis-gisam, ñun ñi nekkoon ci dëkk bi doon fi dund sax ñun gisuñu ko woon. Waaw, mu nekkoon nag loo xamante bi na lu doy waar la, ndax nekk ci dëkk maanaam te xamuloo maanaam réalité dëkk bi, xamuloo lan la mën a yàqal, ak nan nga mën a def ba mucc ci loolu, ak nan nga mën a def maanaam ba téye sa diine, maanaam sa taalibe ak lépp. Ñun loolu yëpp lijjantiwuñu ko woon, waaye moom moo ñu dimbali, ndax ginnaaw dañoo xawoon a tasaaroo, daayira yi ñu ngi fi woon, comme ni ñuy wax rek, am na ñoo xamante ne ci ay néeg sax lañ daan daayira, loolu lépp am na fi, waaye ci ndigalam rek ci lañu moo ñu dimbali ba ñu agsi fii. Kon kër gi ñu ngi ciy góorgóorlu wax dëgg Yàlla. Xanaa dañoo wax rek maanaam lu baax moom du doy, loo foo ci toll itam nga gën a góorgóorlu rek ba gën a jëm ci kanam, ndax kenn ku nekk xam na ne rek loolu mooy suñu njariñ. Waaye kër gi ñoo ngi fi daal, ni ngeen ko fekkee rek noonu la demee. Dañ fiy jàng dimanche bu nekk, dañ fiy jàng ay xasida yu bari yu takku, ay matabu shifaay, ay sindidi, ay wakkaana aqan, sabuntaxir ak xasida yu bëree bari, lu waay man rek dinañ ci jàng ay lim yu bari. Kaamil bi itam ni ko sëñ bi tëje sànq, Itam gis ngeen ko, dañ fiy jàng kaamil bi, tase fi itam nemmukante. Kon loolu moom mi ngi fi ba léegi. Waaw, xanaa kay gën a soññiwaat mbokk yi nga xamante ni bi na rek xaj na yenn saa yi dañuy dégg dara te duñu xam nan la demee. Loolu nag ñu xam ne itam àddina moo baaxoo noonu, àddina moo baaxoo noonu, ndax am na ñoo xam ne wax gi ñuy wax ñaare duñ ko segg ba xam ko, xam lan moo ciy dëgg ak lu ci dul dëgg. Maanaam mën nañoo dégg dara rek daal di ko véhiculer, maanaam yóbbu ko mu dem. Kay dégg nag itam daf cee am solo lool ci maanaam nit ki bu déggee itam mu xool lan moo li yenu maanaam. Ndax kër gi moom ñoo ngi fi, fi ngeen ñu fekk ñuy jàng suñuy xasida ak lépp, kuréel bi mi ngi fi, kon maanaam ak tëj amu fi. Kër gi tey jii la gën a dund. Waaw, am na nag ay yoo xamante ni bi ne nag faaw maanaam ñu sàmmonteeg moom. Li sëriñ maanaam Alioune Badara wax léegi ne maanaam am na ak soppeeku, dëgg la, am na soppeeku, waaye liggéeyu soppiku boobu maanaam dañ cee pareegut. Am yeneen yoo xamante ni dañ ko fee naaloon itam ci kër gi muy yu bari. Waaye nag loolu bala ñu ci mën a sóobu faaw nag maanaam dañuy maanaam tënku ci dëkk bi ni muy doxee dëgg. Loolu nag ci la ñu toll. Ñuy fàttali itam suñu mbokki jullit yi, suñu mbokki taalibe yi, ndax yenn saa yi waa dëkk bi dal ci maanaam ay nit ba da ngay gis ay jàkka, ay jumaa yoo xam ne dañ ko fi tëj, te loolu yépp ñàkk a sàmmonteeg maanaam charte dëkk bi moom moo koy waral ñaare. Looloo tax nag rawatina suñu mbokki maanaam murit yi nga xamante ne ñu ngi ci àddina bi, ñu leen di fàttali baax bu baax rek, di leen ñaaxaat bu baax ci dëkku nekk, dëkk bi nga xamante ne da nga faa nekk, nga xool maanaam lan mooy maanaam doxalin wa, nga tënku ca, ndax loolu du yàq dara ci sa diine, du yàq dara maanaam ci sa taalibe, du la yàqal dara maanaam ci say aada, daf lay gën a dooleel. Waaw, ndax nit ki moom bu fekkee ne da ngaa ñëw ci ab dëkk, ñu tegal la ay maanaam mbir ne la dëkk bi kat nii lay doxee, nga bañ a tënku ca loola, loolu maanaam manque de respect lay daal di nuru. Kon te ginnaaw ñun dëkk bi dañ ñu fee xajal ba ñu am fi place boo xamante ni bii na xaj na sax suñu dëkk ba ñu dëkk amuñu fa place bu ko ëpp. Kon wax dëgg Yàlla war nañ leen a delloo njukkal, te delloo njukkal gi nag weesuwut rek maanaam jéem a tënku ci ni Sëriñ Tuubaa bëgg ni ab taalibe maanaam war a mel. Maanaam ak yar ak dal ak maanaam itam respecté maanaam ñi nga xamante ni bi na ñoom nga seqal àddina bi. Bu ko defee loolu dinañu dimbali. Kon maanaam fii ci France ñu tàmbalee ko fi, ñi fi nekk ci kër yi France yi bari na, kenn ku nekk na jéem a xoolaat. Am na ay maanaam ay décret yoo xamante ni bi na génnoon na fi depuis 1985, yoo xamante ni bi na yemul maanaam visé wul woon rek, jubluwul woon rek ci ay kër Serigne Touba wala ay juma wala dara, mais waaye lieu public la ñu wax, maanaam fépp foo xamante ni bi na maanaam mbooloo dañ fay daje, fu mbooloo di daje rek nii la war a tëdde, nangam ak nangam ak nangam. Loolu nag maanaam ñun dinañu fexe tasaare loolu, ndax depuis 1985 la woon, ñu xam ne kat fépp foo xam ne mbooloo dafay tase, am na loo xam ne moom la yoon wax ne maanaam bala nga fay woo kenn war ngaa tegu ci lii door a mën a woo maanaam mbooloo mi. Kon daal xam naa sëriñ Alioune ak sëñ Mamour, ñu ngi leen di sant bu baax. Li ñu bëgg a wax yëpp xaj na mën naa xañ na bari benn bari goo xam ne te lii nga xamante ne moo ci gënoon a nekk farata, suñu kilifa yi jiitu maanaam wax nañ ko ba noppi. Kon ñun dañ doon sant rek ak doon fàttali rek, rawatina nag maanaam sàmmonte ak charte dëkk bi.
Jërëjëf. Kon Baye Modou Fall Kébé, ñu ngi lay ziaraat bu baax, macha Allah, di ñaan sunu borom kàttanal leen si barkeb Cheikhul Khadim, liggéey bu rëy bi ngeen di liggéeyal sëriñ bi tànd ak mbokki taalibe yi, mu woyof toy te ànd ak barke. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, tey sàkku si yéen it ñaan. Kër Sëñ Tuubaa gi fii Aulnay-sous-Bois, xam ngeen ni kon mbokki taalibe yi ñu ngi fiy ñëw di doxal seenu di tënku si programme mu kër gi ni muy tëddee, niñ ko waxee sànq. Di ziar bu baax sëriñ imam Mbusoobe, sëñ Mbusoobe Buso mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni moo nekk ci kanamu mbooloo mi ci lépp lu jëm ci seen wàllu ko diine.
Ñi fiy jàng ngi jàng, ndax Baye Modou Fall Kébé wax na lu am solo, mag ñi sax wutal nañ leen waxtu yoo xamante ni moom la ñuy jàng si seen diine, di gën a yokk seen àlluwa. Tout tànk yi ñu ngi jàng, kuréel gaa ngi jàng, ñiy soññee ñu ngi soññee. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy fàttali sànq rek ni julli aydu tabaski bi rek fi lañ ko defee, mu yaatu lool, macha Allah. Waaw, kër gi boo fi ñëwee ayaat si ginnaaw ñëwaat fii, di nga gis ne am na coppiku bu baax a baax a baax ci gën a taaru, gën a yaatu, te am na projet bu yaatu bu leen dese ngir gën a yaatalaat kër Sëñ Tuubaa. Ndax xam ngeen ni Sëñ Tuubaa moom tayam gu nekk ni ñu koy waxee day gàcceel démbam. Kon nag kër gi am na yeneen naal yu ñu si naal, mbokki taalibe fu ñu mën di nekk ñu ngi leen di woo, xam ni nit ki fi nga war a mën a gën a sàmmee ca lislaam. Yaakaar naa ni sànq sëñ bi sëñ Abdou Lahad wax na ko, ñu jéem a fexe ba ñëw ànd ak ñoom bu baax a baax, dina si am solo. Di leen ziar bu baax a baax, tey sàkku sëriñ bi ñaanal ñu ñu yëkkati jotaay bi. Dinañ fi ñëwaat incha Allah beneen yoon, gën a toppaat liggéey bi mu gën a yaatu. Seen mbokk Alioune Badara Ndim ànd ak sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall jëwriñam, seen télévision Lamp Fall ñëwaloon leen fii ci Touba Aulnay-sous-Bois, kër sëriñ Touba gi, kërug l'islam Cheikh Mouhamadul Mourtada ni mu ko waxee woon. Di ñaan sunu borom dolli ngërëmam ba li ñuy séentu ci kër gi ñu am si lu kawe sunu njort, ànd ak jëwriñ ji, barke bi maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.